Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ba Sénégal Buzz 221, maa ngi leen di nuyu comme ni ma koy defee saa su nekk rek, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di ñaanal way dawlu yi, suñu borom yërëm leen, xaare leen àjjana firdawsi, di ñaanal ñi nga xamante ni nag ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi ak biir kër yi feebar, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, oyofal seen yaram, wéral seen i cër ba ñu mën a delluwaat seen i activité. Waaye di nuyu nag suñu mama muy Salbe. Tey nag ñu fekk ko fii ci biir këram, fas yéene seq ak moom waxtaan ci li nga xam ni nag mooy combat bi ñu jëm, muy Franc ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Maman, dama lay daal di bàyyi rek nga nuyoo internet bu 221.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla, may sant Yàlla sama borom. Xam naa fu mu commencé, waaye man maa xam fu mu yem. Julli ci sangu sang yi mu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di sant sama papa, di ko ñaanal fa mu nekk gënal ko fii mu jóge, ndax moo ma doon yóbbu Touba nag boobu ay 4 ans, 5 ans, ba ma mën a demal sama bopp, ba mën a xam sëñ Touba, mën koo xàmmee. Di sant, di ziyaare sëñ Moustapha Sy, sama xarit, sama soppe. Ah, di ko ziyaar, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal mu mucc mucc le. Di la ziar vraiment, di la ziar nan la bienvenue. Waaw, di ziar maam Ale, di ziar képp kuy seetaan Sénégal Buzz 221, parce que àdduna bee koy seetaan. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maman, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ñu fas yéene ñëw nag ci li nga xamante ni tey moo xew ci biir réew mi, muy actualité bi nga xamante ni ki ñu suñu papa Jimmy moo fi bàyyeekoo tey ji. Yan seede nga mën a def ci moom?
Waaw, man ma ko déggee dama tiit sax. Yàlla xam na ko, bi ma ko gisee ci internet bi, dama ne du dëgg, mais bi ma gisee mu bëri nag laay doog a xam ne dëgg la. Sànq ma gisaa Youssou Ndour di wax, Mbaye Guèye Faye di Mbaye Dieye Faye di wax aussi, mais doog a xam ne dëgg la. Mu nekkoon ku baax nag, ku mën li muy def lool. Vraiment, xam naa ne guitariste jeex na Sénégal, wala boog ku mel ni moom, gars yi dinañ liggéey ba sonn, parce que dañuy xool suñ temps booy bi Youssou Ndour di woy naan Alassane Diallo nee ma naam Tukulóor Ali Racine kaay ñu dem Podor. Foofu li fa Jimi Mbaye guitare ba tey mi ngi sama bopp bi. Ah, di ko ñaanal rek, fi mu jëm na ko gënal fii mu jóge, ndax alaxira mu gën a neex àddina. Boo xoolee ñi nekk foofu, boo leen gisee ñooy gën a jekk sax ñi nekk fii. Di ko ñaanal fa mu jëm na ko gënal fi mu jóge, parce que ku baax la vraiment, te mën li muy def bu baax. Waaw, dëgg Yàlla.
Wax ci ay témoignages am ni ñàkk naa sama xarit, sama frère, sama confident, ku mel ni moom dootuma ko amal.
Non, xam nga Youssou Ndour dafa yàgg ak ñoom, te Youssou Ndour doo xantu. Youssou Ndour kilifa la gu mag, donte kon xale la ci kanamu Jimi, mais Youssou Ndour responsable la, te Youssou Ndour du wax ñaari wax. Youssou Ndour, depuis bi ma juddoo, ñu nekk ay xale, muy commencé Super Étoile di woy, ñu koy fecc depuis xale, gisuma Youssou Ndour changé. Bi ma gisoon rek bi nekkoon xale rek, maanaam moom laa gisaat nii, te référence la. Kon lu mu wax dëgg la. Youssou Ndour, lu mu wax dëgg la, lu muy bëgg a wax dëgg la, loolu la ko Yàlla bindee. Waaw, di ko jaale nag bu baax, parce que ñàkk na, mais ñun aussi ñàkk nañ vraiment. Jimi Mbaye moom benn la ci àdduna bi vraiment.
Dama naan Sénégal gépp ñàkk, ndax tonton Jimmy monument la. Waaye tamit lii Youssou Ndour woyoon ne Baobab, kon moom tamit dafa nekk branche boo xamante ni dafa daal di daanu, Sénégal gi ñëpp ñàkk. Waaye dañuy ñëw jugee ci loolu rek, ñëw ci li nga xamante ni nag mooy kaawu bébé Binta ak Fallou, mariage bi nga xamante ni def na buzz. Laata loolu ñu gisoon fi nag révélation yi nga xamante ni yaayam génnoon na def ko. Nan nga gisee mariage?
Ah, bébé Binta maa ngi koy ziare, Fallou aussi Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, ñoom ñëpp samay doom la ñu def lu rafet. Parce que nekk xale terewut a am jom. Fallou am na jom, moo tax mu teel a takk jabaram, ndax mënoon naa nekk ànd ak bébé Binta rek di foo ak moom. Mais mu nekk lu rafet, di leen ñaanal ñu am ci njaboot gu barkeel, Yàlla bu leen dara tàqale, Yàlla bu leen dara tàqale. Kontaan naa, di leen wax heureux ménage, macha Allah. Ah, Fallou nag am na jabar moom. Ah oui, Fallou am na jabar, macha Allah, très joli. Waaw, wax dëgg Yàlla rafet na, tubaarikàlla, reetaanam neex na vraiment, macha Allah. Di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp réussite totale, maanaam Yàlla def sëy bi sëy bu barkeel, boole ko ci sëyu aras yi bi xurmati laa ilaha illallah. Waaw, ama tantam bi nag man neexuma sax.
Lu tax neexu la?
Kooku du nit, wérul, yaay ji wérut, wérut. Ñu ko gën a garaaw lay ngi fi te kenn tasul seeni yëf. Waaye nag du tere bébé Binta, maa ngi koy conseillé bu mu lijjanti loolu, ne lijjanti borom këram ki ko Yàlla booleel, dundu dundam daal, ndax moom deful dara, innocente la, kon moom jarul muy xalaat dara. Yaayam kay mooy mankan kunkan bi, kooko ñàkk fayda.
Ndax yaayam li mu wax noonu indi ko xas boo xamante ni
Du kenn du ko ci xas, parce que moom elle n'a rien fait. Bu ko neexoon muy tërërëre di ëmb di wasin di teg, te deful loolu. Jàpp na boppam, gis na ku ko bëgg, def nañ farata Yàlla sunnas Mohamed. Elle est brave, man dama ko apprécier. Na sànni foofu manka kunkan boobu.
Ñu gis mariage bi nag am ampleur, mu réussir, sañsa yi rafet, bébé Binta ñëw mel ni comme si dara xewul, amul benn problème, tout est free daal. Nan nga gisee nice daal?
Kontaan laa def vraiment, ma ko gis ak affaire bi ni mu demee, ku nekk sànni ci sa grain de sel, lu ko xam ne sa biir kër ndey am na kaa bu ëpp kaa bébé Binta taw lijjanti woo ko, nëbb sa kër ndey la fa xew ba pare di ñëw di luqati yëfi jàmbur. Te boo xoolee sa néegu ndey wala sa néegu baay, am na loo fa war a lijjanti, wala yow ki sa bopp yaa ngi def loo xam ne buggoo mu feeñ, nga naan dangay wax waxi jàmbur. Bébé Binta, heureux ménage ma fille.
Sénégalais yëpp ñëwoon ko nag.
Ah mais c'est normal, c'est normal, bañ a solidarité. Man sax damaa xamutoon kañ la ni kon danaa taal sama oto bi def fa def sañca bu baax, taf de def fa descente, ndokkale ko rek, ñaanal ko Yàlla, Yàlla barkeel sëy bi. Parce que dafa am ñu soxor quand même, dafa am ñu iñaan, dafa am ñu iñaan trop. Loolu leen soxor la, waaye nag suul ker nag moom du ko teree feeñ, ndax soxlu mbër làng ak moom ma ca gën muy bëre daan ngay ree. Bébé Binta daan na ko, daan na ko ba toog ci kawam, ndax mariage am bi ñëpp a ñëw, mu neex, mu sañse lu rafet, xale bi guddal fan yaay booy, Yàlla bàyyi la ak sa sëñ Fàllu moom rek, te dañoo fa tombé nag jamonoy Fàllu kay.
Ñu gis nag mariage bi mu jàllee, nga xam ni réussir na, wax ju ñaaw ji tamit commencé waat, xale yi di wax naan bébé Binta vierge na ak vierge ak yooyu, nan nga ko?
Loolu seen tuun nekku ci, seenu gat nekku ci. Li mu fi def am na ñu bari ñoo xam ne defuñu ko fi, dañ koo xaarut. Waaw, moom xaar na ko. Leneen li seen yoon nekku ci, concerné wu leen. Waaw, du lu nee naa leen nañu luqati li nekk seen kër ndey ak seen kër baay, wala ñoom seen yëfi bopp yi nañ ko luqati te bàyyi bébé Binta. Yàlla defal na ko ba pare. Jël bu Yàlla jal, soo ko jalee mu jal jali, soo ko jalul mu jal jali. Ñoom nañ ko jal rek mu jal jali, munuñ ci dara. Lii am am na ba Fallou aimé na ko, moom it aimé na Fallou, c'est tout.
Dëgg la de, tawlee na ko tamit.
Donc jeex na.
Dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni mooy combat Ama Baldé Franc, mu yëngal jamono nag. Nan nga gisee combat boobu noonu?
Waaw, xam nga combat bi dafa nekk combat de choc. Combat bu metti la, combat bu naqari la. Maanaam dégg naa Ama Baldé di wax naan dañoo favoriser, mais loolu amul favori, parce que ñun ay taalibe Sëñ Tuuba lañu. Franc tooyalul suñu ceeb, moom Ama tooyalul sama ceeb, man kenn tooyalul sama ceeb. Yàlla subhanahu wa taala mooy tooyal sama ceeb. Yàlla ma may nii ma añ ba pare daal di koy njogonaloo bi ngeen ñëwee laa delloo ceeb bi. Kon di sant Yàlla. Waaw, xam nga àdduna moom ñaar ñuy xeex sax dina am ku man. Nañ bàyyi xel combat bi, bu ko Franc cof, bu ko Ama Baldé cof, Parce que fii laa toog ne leen, ne woon leen côté Ama dafa ñuul kukku. Xoolaat dafa ñuul, waxoon naa ko, baaxagul. Waxaat côté Franc moo tane, parce que Pikine fi mu nekk ak Parcelle, seen signes yi du benn. Gis nga ba tey tànk Maam Ale yi Parcelle la jublu, parce que su ma waxoon rek Maam Ale mën na changer position. Mais Yàlla xam na ne ak Seydina Mohamed man awma ci dara, utuma ci dara it, ndax ginnaaw wax naa làmb ba am kër, wax làmb ba dem Makka siyaare gi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, wax làmb sax xëy na journaliste yi ma ci kii, mais man sawaratuma ci. Waaw, sawaratuma ci. Dinaa xam nag làmb ji côté bii lay ñëwee, parce que man fu ne laay gisee sama salle de bain ma toogee, fu ne laay gisee, fu ne laay gisee, fu ne laay gisee, fu ne laay gisee. Mais barki démb dama gis Franc.
Balaa ñoo ñëw ci gis-gis bi, damaa bëgg ñu wax tuuti ci li nga xamante ni mooy combat bi, ndax jàpp nga ni xeex dina amaat comme seen mujjeetalu signature contrat, xeex da caa am, ndax jàpp nga ni combat bi dina
Waaw, ci lay ñëw. Moo tax ma ne la dama gis, parce que combat bi gisuma ci Ama benn yoon, waaye nee naa la waa kër Falaye Balde mën nañu toog bañ a ginnaaw suba la ñu feeñ. Franc laa gis kanam gi mel ni Ama da koy dóor. Waaw, moom Franc xeex moom dina ci am, te am nañu yaakaar ne deret dina am. Waaw, combat bi ku yaakaar ne day yomb du yomb de. Bu ko Franc yombalee du yomb, bu ko Ama yombalee du yomb. Loolu moom sunu borom woon na ma ko jëxërën ci nelaw, ma gis kanam Franc bi, parce que bi ma ko gisee ci Modou Lo, Modou Lo ci Siteu gaañoon na ko fii. Maanaam du doon combat bu yomb. Bi ma toogee aussi ci salle de bain bi, dafa mel ni gauche am kii daal, gauche Ama, gauche Franc moom dina ko utiliser ci combat bi. Waaw, dina ko utiliser ci combat bi. Bu ko Ama cofental, bu ko kii cofental. Même gis naa ci kër goo xam ne miir bi sax dafa takk deret.
Miir bu takk deret.
Waaw, miir bu takk deret. Ma gis kenn ci, parce que bëgguma tooñ, lu ma Yàlla won la rek, yéena ma ko nag kenn aussi, mais wallahi billahi laa am, wallahi tallahi, am na ci ñenn ñoo xam ne gis naa ci seen kër miir bi dafa takk deret, miir bi mu ngi féete côté bi, xale yu góor yu bari ñu ngi sëgg. Waaw, xam nga du may bëgg di tooñ, dama ko wax rek, ndax mën naa wax tey dara am ñu defe ne xëy na maa yónnee foofa ñu leen di néewal doole, te man ànd ma kenn, Yàlla rek laa àndal. Gis nga ma bi nga ñëwee fekkoo fi kenn. Man toujours Maam Ale xam na ma bu baax, man ci Yàlla rek laay dox. Mais combat bi du yomb, combat bi du yomb. Ku yaakaar ne dafay yomb, ndax nga sa bopp. Xam nga di ngeen fi ñëwaat samedi incha Allah, ci laay gën a wax nag ne gis naa diw mu daanu, parce que dama njëkk a gis ñoom ñaar Franc ak Ama ñuy liwtoo, loolu laa njëkk a gis. Ma jékki-jékki gisaat Franc mu taxaw, mais fii dafa mel ni dafa am ay gaañu gaañu kanam gi. Bon, ba tey gisaguma Ama, vraiment ba léegi gisaguma Ama. Waaw, nañu def ndànk rek, parce que combat bi ñëwagul, te man yéen fayu leen ma, promoteur bi fayu ma. Maa ngi koy ziar au passage, di ko ñaanal muy gën a tëgg làmb yu gën a neex ci barke Seydina Mohamed. C'est mon frère, c'est mon fils, di ko ñaanal mu tëgg Zarko ak Rëg-Rëg, waaw, day neex. Mu tëgg Gris Bordeaux ak Guy gi, combat la, day neex. Waaw, maanaam nay gën a tëgg rek, Njaay, nay gën a tëgg rek. Mais combat bi daal pour l'instant, ah, Ama gisaguma ko nag, ndax man sama loxo bii, comme ni ma ko waxee woon rek, sama loxo bii nuyu na loxo Ama. Franc nuyu ma ko, xaw ma këram, wax dëgg Yàlla. Kon maanaam te àdduna bi dañ may déglu, moo tax awma droit dem ci benn côté, demuma ci benn côté. Xam nga am na lu bari loo xam ne su ma ko waxee rek du baax, moo tax damay cof rek. Samedi nag bu soobee Yàlla, nga xam ne damay taxaw ne wuro wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali.
Ci kàttanu Yàlla, lu ma ci gis rek, ndax selbe selbe Yàlla la, duma selbe kenn. Di tax duma dem di tarbi nit di ko raamal, Yàlla tax. Waaw, parce que Yàlla mi may dundal di ma may may xoole, moom laa gën a gëm ci dem ci maam Ale di ko sukkal pour mu làmb poosam may ma juróom. Moo tax ñi may bëgg bëriwul. Waaw, mais pour l'instant, waaw, Ama dina xeex ak kii Franc moom. Dina xeex ak xeex moom dina am moom.
Ci noonu Modou Lo tamit dafa defoon révélation ni combat Ama Baldé Franc moo gën a dangereux que moom ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, ndax lépp lu nekk ci làmb ji rek Franc moo koy indi.
Waaw, xam nga bëre bi moom nag moom dafa doy waar. Nee naa la bëre bi dafa dangereux. Ma ci waxaale na Modou Lo na jël avance su Balla Gaye rek. Baye Ndiaye doxaat ko waay, fay leen Modou li mu bëgg, ngeen tëggaat làmb ji, day neex. Parce que Albourakh Events moom day yëngal, mooy yëngal. Moom rek moo ko fa am. Wax dëgg Yàlla, mi ngi toj réew mi. Te combat yu mel ni jaaykatu caaf bi da ciy am, jaaykatu ndox ba am ci, voyante ba am ci, ñëpp ciy am. Loolu la fi Baye Ndiaye nekkee. Moom day tasaaroo poosam bi, loxom bi ci poos dafa gaaw, tubaarikàlla. Mais combat bi, man bu ma sañoon sax Modou Lo du ñëw ci làmb ji, Balla Gaye du ñëw ci làmb ji, parce que man kër gi ma gis ñu mu takk deret miir bi, non, bu ma sañoon CNG dina tere Balla Gaye ak ñu muy àndal, dina tere Modou Lo ak ñi muy àndal. Bon, promoteur bi nag dañ koy ñaanal Yàlla rek mu gudd fan, ànd ak wér, ba sut waajuram ay fan, sut ay maamam ay fan, parce que day koo xam ne dafa toog yaakaaru dara lu dul làmb, nga jël sa alal jox ko ko. Mënoon na ko tabax ci ay kër wala mu def ci leneen, mais day suqali réew mi, jàpp ci liggéey bi, nekk ci ginnaaw président de la République. Vraiment ñu ngi def lu baax. Combat bi, ku yaakaar ne salaamaaleykum la rek mu jeex, tu te trompes. Comme niñ ko waxee, ci 15 secondes xaw ma 30 secondes, gëwuma ko man. Non, bu ko ama bàmmeelu bàyyam na ko bàyyi mu tëdd, na bàyyi Falaye Balde mu tëdd. Vraiment Falaye Balde li ko war def na ko, jur na ko ci farata Yàlla sunnas Muhammad, parce que am na loo xam ne boo ko jëlee da ngay weddi Yàlla. Falaye Balde suñu borom moo ko indi woon, boole kook ñoom, moo ko soxla, moo ko jël. Dañ ko ñaanal di ko wàcce la ay kaamil. Bon, après Yàlla moo xam, mais bu ñu waat, bugguma mu wàcc Falaye Balde, parce que Falaye Balde jàmbaar la vraiment, am na droit nag waat ci, mais na bàyyi Falaye Balde mu tëdd. Falaye Balde bu waree jóg jàppale Ama rek day jóg, te maanaam jógam weesagut, mais bu mu teel a waat. Man bugguma mbër yi di teel a waat, parce que am na ñoo xam ne yaa ngi taxaw di waat, nit toog ci këram di la seetaan, fa mu toog la lay démentir. Te làmb ji warul am sot, làmb ji warul am sot, déedéet. Kuñ ci sot la rek, kañu sot dina la daan. Ah waaw, dafa am ñu toog seen biir kër ñoo xam ne ay kun lañ yor. Ay kun.
Te Ama Baldé dafa confiant ci boppam. Ba kii ki nga xamante ne nag mooy Eumeu Sène, bi mu ñëwee ci kër Baye Ndiaye, bi mu ñëwee ci kër Baye Ndiaye, moom Eumeu Sène dafa xam ne ni carrément mu ni Franc, Ama Baldé combat bi mu jël man la ko jëlal.
Waaw, xam nga damaa bëgg Baye Ndiaye après bu lii passé mu tëgg Eumeu Sène Franc, tëgg Balla Gaye Modou Lo, tëgg Zarko ak Reug Reug, tëgg kii Gris Bordeaux ak Gouye Gui, dafay neex. Xam nga bërikat yi dañuy wax rek, Eumeu Sène bu sañoon du def année blanche, day bëre, ñëpp ñëpp bëre rek. Ama lu tax mu jël Franc, daa bëgg a bëre rek. Buñ deful noonu duñu am xaalis, ñoom dañuy neexal kii bi rek. Mais entre Modou Lo ak kii daal ak fans yi, maa ngi wax ne ñu dal te xam ne ki Yàlla wax ne day daan, day daan. Bu Yàlla waxee ne Ama day daan Franc ci kàttanam ak mbaaxam ak mën-mënam, Ama day daan Franc. Bu Yàlla waxee ne Franc day daan Ama, day daan. Ama daan na fi ku ne. Franc aussi Yàlla def na amagul defet. Kon maanaam na Modou Lo dal, Balla Gaye dal rek. Waaw, man loolu laa gën a bëgg daal. Waaw, parce que man gis naa miir boo xam ne Dafa taq deret. Billaahi laam wallaahi talaahi, te man sama gis-gis dama ko ragal. Xale yu góor yëpp seen fii, seen mbagg yi, seen mbaggu ndeyjoor yëpp deret la. Waaw, man nag moom xawma ko de, xawma ko, xawma ko. Su ma xamee sax duma ko wax. Nañ ñëpp moytu rek, fair play. Waaw, parce que Baye Ndiaye mi nga xam ne mooy tëgg làmb ji ak ñi nekk ci ginnaawam ñëpp, ci dàmm, ci jàmm la ñuy dox, jàmm lañ bëgg, bëgguñu violence. Du dëgg. Li tax ñuy jël seen alal di ko def ci làmb, bëgg jàppale jeunesse bi rek moo tax. Mais muy Balla Gaye, muy Modou Lo, nañu modérer seeni langage te xam ne lii làmb la rek. Waaw, làmb la rek. Ñoom ñaar ñu ëffal leen moo gën ñu dóoraat làmb ji. Modou Lo, Balla Gaye, lu waaye mën def ko sa morom ci digg géew bi moo tax.
Nga ni Modou Lo Balla Gaye instant bi war naa mën a nekk ak Balla Gaye wax ju ñaaw ji nga xam ne wax na ko Modou Lo.
Ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar noonu lañ mel, mosu ñoo juboo. Ñoom ñaar noonu lañ mel, mosu ñoo juboo. Ñoom ñaar moom dafa mel ni Barça ak beneen équipe bi rek. Waaw, Real ak Barça rek. Ñoom ñaar daal loolu laa leen di xoole. Ñoom ñaar mënuñu juboo, man jaaxal na ma. Ne na Baye Ndiaye tëggaat rek làmb ji rek. Waaw, ñoom ñaar buñ taxawee ci digg géew bi, kenn ku ne la nga bëgg a def sa morom nga def ko ko rek, te ñu bañ ciy dugal supporters yi, ndax fu mu ne ñi bëgg Balla Gaye dañuy taxaw di wax, ñi bëgg Modou Lo dañuy taxaw di wax.
Waaw, ndax supporters yi damay gis ci commentaire yi ñu ni Modou Lo moom benn moo rek la wax, Balla Gaye def émission.
Waa, xam nga, gis nga fi mu ne fii àdduna bi fu mu toll fii, lii sax dañuy wax, fii lii sax dañuy wax victoire yi ban côté la féete, fii lii sax dañuy wax, léppay wax. Waaw, Yàlla dafa maye. Man nag du ma ne na ma kenn topp, soxlawu ma ku ma topp, ndax man maay topp Yàlla. Nii nañu bàyyi xel ñu lii sport rek la. Waaw, mais fi mu nekk nii daal, Franc daal gis naa ko, moo xam naa ne xel ne moo Ama dina dóor Franc, dinañ xeex moom, dinañ xeex. Waaw, mais su fekkoon ne damaa gis Franc tëdd moom, moo taxaw dogu ci laa ilaaha illallah ne Ama dina daan Franc moom, ndax man awma ci fenn côté bu may fi dew ma Pikine, dew ma Parcelles. Waaw, maa ngi toog ci sama daara ji, ñu bàyyi xel loolu waaw.
Tey nag lan nga ñu mën a wax nag ci diggante ki nga xamante ni mooy Makan ak Aziz Ndiaye, nga xam ne ñoom ñaar moom duñ jubóo?
Waa, xam nga Makan ak Aziz Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Makan ak Aziz ñoo bokk ndey ak baay, ndax xam nga lu tax ñu bokk ndey ak baay? Ca Gaston Mbengue, Aziz Ndiaye da ko jël def ko papa, def ko xarit. Ñoom ñaar ñëpp nañu indiwaat seen xel. Gaston Mbengue fii la toogoon, Gaston Mbengue fii la toogoon. Après nga gis ko mu ànd ak Aziz, nekk léppi Aziz. Aziz na xool fa ko Gaston Mbengue tegoon ak lam ka daan jàppale, di ànd ak Aziz ci soirée Wally Seck ak Elimane Lam. Aziz na xool loolu, Makan aussi na xool loolu. Seen diggante duma ci wax dara lu bon, parce que ñoo ca gën a bokke. Ñoom ñaar nañu waxtaan. Xam nga li ñuy rivaliser mooy làmb yi. Makan tëggul woon làmb, papa moo daan tëgg làmb di ànd ak Aziz. Ñoom ñaar nañ joxante respect, nañu bëggante, nañu fonkante, te xam ne kenn ku ci nekk sa wërsëg rek ngay jël. Du jar xiir du jar ŋaawee, moo gën. Waaw, ki dem nag mooy Gaston, yal na ko Yàlla xare àjjana, fa mu dem gënul ko fii mu jógee. Man Aziz Ndiaye tax na Gaston jànni ma jànni boo xam ne jour boobu laa xaramal Gaston, bàyyi ko ba nu mu wuy ji boromam. Waaw, kon Aziz Ndiaye na xool ci Gaston mooma rek nga xam ne bëggoon na ko, bëggul ko xool Aziz, na Aziz xool loolu.
Kon Aziz ndax war naa wax Makan maa indiwaat sa papa ci nga xamante ni mooy si biir làmb ji ba Makan di ci gis boppam, ndax wax jooju rafet?
Non, rafetul kii, astafurlah, loolu dara nekku ci, parce que dëgg la wax nag. Vraiment, xam nga man Aziz dama wax ak moom. Aziz Ndiaye c'est mon frère, sama rakk la, ndax mënta fexe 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 ba bàyyi Aala Ndiaye du sama baay. Papaam xam na ma, ku ma bëggoon la it. Maanaam mënta fexe fexe ba Xuja Jóob duma ko sama yaay. Kooku moom Aziz mënu ci dara. Su ma bëggoon dem léegi kër mère Xuja, dama fay taal sama oto léegi dem. Aziz du ma la génnal. Mais Gaston, ah, su ma juumul Defoon na stand by tuuti, Aziz moo ko xëccaat, ñu ànd ñoom ñaar. Foo gis Gaston, gis fa Aziz. Waaye ginnaaw sunu borom def na dem na wuy ju boromam, ah, yal na ko Yàlla xare àjjana. Makan na ànd ak Aziz, ndax man gis naa Makan dëju papay Aziz. Man fekk naa ko fu mu toog ca baas ba ak ñoom Balla Gaye. Nañ def nañ defoon rek. Aziz, ndey ji seex nga, yaatalal rek Njaay, yaatalal, suma frère nga. Ah, Yàllaa ñu boole vraiment, bañu ma ko, bañu ma kenn ci ñoom, mais na jël Makan teg ci wetam, ñoom ñaar nañu ànd. Làmb la rek. Gis nga seytaane yi ciy dugg yëpp, dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci diggante Makan ak Aziz, te seytaane ya fa nekkoon ci Aziz lañ njëkkoon ba pare, ci Aziz lañ njëkkee doon buuju maanu Aziz Ndiaye, ba mu yàgg ñu bàyyi Aziz daal dem ci Makan. Yëpp a ngi fii, archive yaa ngi fii. Aziz, bul dégg dara. Ndiaye, yow yaa ngi ciy defar, dimbale la jeunesse, continuer ko. Vraiment loolu lañ la xamee, nga nekk ci ginnaaw baay di jàppale sa rak, di ko teg loxo, nekk ci sa yeneeni business, bu ci boole benn wax. Waaw, xëccal Makan, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Na nga defoon papaam def ko ko. Man loolu laa lay conseil, mais pas yéen taxaw di wax. Waaw, bu la kenn waxal taloo loolu sax nag. Vraiment Makan tamit talul loolu. Def leen na nga defoon ak Gaston, def ko ak Makan. Waaw, man loolu laa bëgg, ndax ginnaaw ñu ngi taxaw ci réew mi, nekk ci ginnaaw président, wala ñu nekk ci seen ginnaaw bopp di dimbale la jeunesse, di tëgg ay combat, xale yi di am as tuut, loolu ci jaamu Yàlla la bokk quand même. Ah, màggal bu jotee Aziz Ndiaye jël na alalam def ca. Gàmmu bu jotee Aziz Ndiaye def jël na alalam def ca, day yóbbu fenn fu nekk nag def gàmmu woote. Ah, wax dëgg Yàlla, di jël camion yi di ki def ceeb. Mayuma ceeb, ñaanuma ko, wax dëgg Yàlla, mais gis naa li muy def te ma bëgg koo def te mënaguma ko, dañ ko ci apprécier. Kon bu mu boole dara ak wax moom Makan, bu kenn dugg seen diggante, seytaane yi nañ ci génn, ñoom ñaar ñu ànd. Makan bu jëlee journée, bàyyi jël journée, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, su ma gisoon nag Makan di def dara naka su dul noonu, wala ma gis Aziz di def naka su dul noonu, maanaam damay wax, mais ñoom ñaar seen diggante loolu xëju fi, buñ ci dugal dara. Waaw, man loolu laa wax.
Maman Selbé, kàddu yi leer na, dañ lay daal di bàyyi rek nga wax sa mot de la fin ba samedi nga defaat beneen révélation.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, samedi maam Ale dina ñëw. Bu ñëwul dinaa ko rukk ba mu nooy, ba mu bañ a ñëw rek dinaa ko rukk ba mu nooy. Léegi incha Allahu rabbi. Ah, di wax ne seetkat baa ngi nii rek, seetkat bi nga xam ne nag moom, ah, ñëpp xam nañ ko. Waaw, seetkat bu ñàkk caaxaan, foo munti toll ci àdduna bi dama lay wax ni nga toll, wax la ni nga mel, wax la loo xam ne doo ne déedéet. Su ma lay defal sarax, bu dee benn ginaar sax danga koy gis. Kon seetkat baa ngi nii, numéro yi maam Al dina ko ci def, muy 77 744 39 18, 77 737 67 46. Incha Allah maa ngi jox jàmm Yàlla di daje samedi incha Allahu rabbi ci Sénégal Buzz 221.
Ami internet bu Sénégal Buzz 221, yéen a ko déggandoo, gis ngeen Mama Selbé révélation yi nga xamante ni def na ko ci li nga xam ne mooy combat Ama Baldé Franc. Nee nañ nag nañ def ndànk, samedi incha Allah dina joxewaat lu gën a leer, waaye li mu gis nii, ah, doy na waar. Làmb ji ku yebul maanu ci ba samedi, Mama Selbé wax ñu lu leer nañ teg ko suñu loxo. Dañ leen di jox rendez-vous ba samedi incha Allah.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.